Asalaamaaleykum mbokki Touba Toul ca kanam, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar. Tey ñu ñëwoon Newraan, fekkoon fi chef du village bi muy Issa Faye. Ñu koy nuyu, di ko ziar bu baax a baax, di ko jox wàccuwaayam, di rafetlu dalal gi mu ñu dalal pour ñu nangu waxtaan ak ñun li nga xamante ni aada ak cosaan moo ñu fi andi. Ñu doon ko laaj ci mbiri fiil gi ci Newraan. Ñu bàyyi Issa Diouf, Issa Faye mu nuyoo, ñu continuer ci laaj yi. Issa Faye, waa Touba Toul ca kanam ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi nuyu waa Touba Toul ca kanam, di leen nuyu ñi yéen ñi ebal ngeen ñëw fii tey ci Newraan, maanaam di ma laaj maanaam li doon cosaanu Newraan. Am naa ci mbégte lool, am naa ci kontaante lool, sawar naa ci itam, te it maanaam danaa ci wax li ma ci xam daal, incha allahu rabi, bu ko Yàlla dogalee waaw.
Ñu la doon laaj tey, ñu ñëwoon ci fiil gi. Fiil ñu ngi koy def cosaan Newraan, kañ la commencé woon di fiili Touba Toul ak kañ la fiil gi commencé fiil fii ci biir Newraan?
Waaw, fiil gi fii la doon jógee di dem Touba Toul ca jamono yu jëkk ya, ndax fiil gi maanaam fi may commencé mu nga jóge fu ñuy wax Gayam. Ba mu ñëwee jógee Gayam dal di ñëw fi ñuy wax Dudul, tey Tuul ba mu daj tu Dudul moo fi jëkke fiil. Ñun ñi ci des ñëpp daanaka maanaam dañ cee waliyaan, ci lañu bokk nag, maaye dañ ñun ñëpp ba Tuul dañ cee waliyaan. Moo waral maanaam ñu de yëkkati woon samedi def ko jagleel ko Dudul. Yeneen bés yi defe naa tey jii ci ni ma bu ma loolu defe naa Kër Caafa ko ay xaw ma daal ci ni mu loolu am na nu ñu ko loolu damaa jàpp fa xaw a loolu tur yi. Ah, Newraan nag da doon na fil Touba Toul bés ni ki tey jii tombeek altine bii la taxoon ba dematuñu Touba Toul ci maanaam ci comme bés ni tey la woon, bés comme bésu tey bii la woon. Loolu ñuy wax yoot njogoy, ah, ci la catastrophe ba amee woon. Boo noonu ñuy tiiree fetel gi, ñu tiire maq bi mu tiiree fetel gi, fetel gi dal fa benn doomu aadama ba doomu aadama ba ca la faatoo. Looloo waral nag Newraan dematul Touba Toul, mais comme bés ni ki tey jii la ci altine ji. Waaw.
Ñu ngi la ciy sant bu baax a baax, di la gërëm. Bi ngeen jógee Touba Toul, ndax dégg naa ñu ne sabar yi ñeenti sabar la woon ba juróom, mu doonoon gog Newraan, gog Dudul, gog Kër Laman ak gog Ndondol ak gog Kër Caaf. Bu fekkee noonu la demee, mën nga koo confirmer?
Noonu la demee woon, noonu la.
GFM Touba Toul.
Waaw.
Ñoom ñoo ñëwoon ci dëkk bi.
Waaw.
Ci cosaanal fiil gi doon leen laajte fiil gi lu ko waral ak cosaan li nu muy demee. Yéen a ngi koy def 4 fan. Fan bu ci nekk lan ak lan ak lan ngeen ciy def ak mbiru cosaan bi nu muy demee, loolu la ñu laaj si woon.
Waaw, cosaanu fiil gi day man ci fi ma ci dalee xam.
Aha.
Fiil gi moom gayam la jóge.
Aha.
Wàcc Ndereb.
Aha.
Bi mu wàccee Ndereb, wàcc Touba Toul, nu bokkoon ko.
Aha. Aha.
Daana nu dem Touba Toul nag.
Aha.
Dañu fa amoon dépression nag. Moo tax dematunu Touba Toul nun.
Aha.
Léegi nu di ko yemale ci sunu biir dëkk bii.
Aha.
Léegi cosaan li mooy saa bu nu ko defee année boobu dañu ciy gis njëriñ ci sunu bopp.
Mhm. Mhm.
Moo tax ba cosaan li dañu koy def waxtu wu nekk.
Mhm.
Saa bu jotee dañu koy fiil.
Mhm.
Soo gisee nuy dénkaane population bi yëpp di dikk.
Mhm.
Jàmm ak salaam.
Mhm.
Di denk njaboot gi. Di leen aaye xeex ak xuloo bu mu ci am. Nun nag sunu fiil amul loolu sax. Yàlla dimbali nanu. Ci fi ma juddoo ba léegi. Ñe di teg tey. Seen maam xeme Malick Xemes moo doon teg fiil gi.
Mhm.
Malick Xemes moo jur Amari Seen.
Mhm.
Amari Seen moo jur Baye Ngor see yor sabar gi tey.
Mhm.
Mbay Seen mi jur Adama mais
Mhm.
ba Adama ba ñu demee booba Baye booba maamam Amari Seen moo ku ñuy wax Biram Kura ñoo fi doon nekk.
Mhm. Mhm.
Booba Mbay Seen lu tuuti la mën da tegum den.
Mhm.
Ba ñu demee ba Yàlla dogal Mbay Seen attan sabar gi di ko teg. Bañ demee dema dem ba Yàlla dimbali nu nag it doomam jee tey moom Saal Seen mais ak Adama mais ñoo yor sabar gi. Seen doom yee tey kee ma doon tegloo sabar gi dem jox ko 200 dama bokk bu déwénee muy aw baayam.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg. Léegi da ngeen a am programme samedi, dimanche, altine, talaata.
Waaw.
Programme yi nu muy demee ci dëkk bi?
Programme bi mooy samedi fayen gii moo koy aye. Dimanche dem maa ko aye woon.
Mhm.
Tey njuufeen gi la.
Mhm.
Suba saaren gi la.
Yoot jogoy bi kañ la?
Tey jii.
Ah, nu ngeen koy yoote?
Bu nu demee bu fekkee Yàlla dimbali na nu dem ca kër ga di nga gis ni nu koy yoote yoot njogoy gi.
Ah.
Di nga gis ni ko xale yi di defee.
Da ngeen tiire bal am du ngeen tiire bal?
Dinañ tiire bal de. Bu soobee Yàlla di nga gis fetal tak.
Ah. Defe ko nañ ko daan defe.
Nañu ko daan defee dem ak barki dem noonu lañu koy defee ba bésu tey bi dara dendu ki.
Góor gi kontaan nañ ci yow.
Maa gën a kontaan ci yéen ñi.
Ñu ngi lay ñaanal nga yàgg fi te wér.
Amin, amin yaa rabbi.
Gudd fan gu ànd ak wér saahiran wa baatinan.
Amin. Jaajën jëf, jaajën jëf, jaajën.
Baax na, jërë ngeen jëf.